Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala te julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi siyaar wëllëre yi, soppe yi, fu ne mën nekk ci àdduna bi, dale ko Makkatul Mukarram ak gi desaa jeex na fi mu nekk. Waaye ñu siyaar Seydi bu jot Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak mboolem saxaabaam yu tedd yooyu yëpp, dem ca Kaaba ga tawaaf ko, taxaw maqaama Ibrahim, julli ñaari rakka, dem naan Sam-Sam, daw Safa ak Marwata. Yàlla na ko Yàlla may ñëpp ñu ko bëgg a ñu def ko. Ñu ko def ba noppi itam, Yàlla leen jig. Suñu noppee, ñu siyaar mboolem wëllëre yi nekk ci réewu naar yëpp ak réewu wër Makka ak li ko wër, bàyyiwuñu kenn. Jóge fa dem ba Amérique, siyaar xarit yi, wëllëre yi, yaay yi ak papa yi yëpp, duñu bàyyi kenn, te di ci jiital sunu seen tante ju baax jooju, soxna Mari, nga xam ne moo ñu fa nekkal foofu. Ñoom soxna Mboose ñëw nañu fan yi, ñu ngi fi Sénégal, ñëw nañu fi démb, fi lañu yendu. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Fi ne mi ngi Gambia tey ak wëllëre yu baree baree bare bari yoo xam ni fan yëpp ñu ngi fiy baagante jóge bitim réew ñëw Sénégal. Du ñu bàyyi kenn ci ñoom. Di siyaar seen tante yu baax yi, ñoom soxna Fat Diop depuis Espagne, ñoom soxna Mariam Konaté, soxna Mame Widi, ñoom ñooñu nga xam ni ñu ngi topp fu ñu mën a toll. Du ñu bàyyi kenn, waaye nekk Yàlla na Yàlla defal tawfeex ak sutura. Ba ci ñoom ko Maram Sàmb, ñoom ñooñu ñu ngi jot ñoom ñëpp seeni yóbbante, mu rafet lool nag. Di siyaar yi tamit képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi, nekk ci Europe ak feneen fu dul foofu, te dépendre ci Nasrullahi ji, ñu ngi jot ñaan yu rafet yi. Ba ci seen tante ji jóge barki dem ba Njaay, ñoom soxna Caba, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm tawfeex, may ñëpp li ñu wuti ci réew mi ñu am ko, li ñu wuti ci réew mi ñu am ko. Du ñu fàtte mukk suñu mbokk yi ñu nekk France tey jokkoo ñun bis bu Yàlla sàkk, di gën di fedd di seen kóllëre ak Nasru ak jataay yeeg daara yi. Ñu ne Yàlla defal ñëpp tawfeex ak union bi yëpp ak li ko war. Dem ba Suisse, duñ leen fàtte mukk, ak Russie, Italie, Espagne, Bruxelles ak New York, li ko wër lépp. Fan yi dañuy recevoir ay appel ba day ëpp sax bu mën a tontu. Ñëpp di apprécier liggéey bu rafet bi nga xam ne Nasrou TV Média mi ngi koy liggéey ak équipe bi mu àndal. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, yéen ñi koy déglu di ko jëfandikoo. Léegi soxna Awa Ndiaye mi nga xam ñëw na Sénégal, taa waroon teew sax, waaye ñu ngi koy siyaare moom tamit ak ñu baree bari. Su ko defee, buñ jógee Europe ñëw Afrique, siyaar ñëpp, fu wala mën a nekk rek ñu ngi lay topp. Comme problème mu temps la, dañu guddee tàmbali tey, waaye dañ koy tënkee noonu. Ñëw ci biir Sénégal gii, kilifa diine yi fi ne ak kilifa aada yi, ñun ñëpp ñu ñaanal leen ci maqam wajur yi tedd, Yàlla ñu ci Yàlla yéegee, Yàlla defal Sénégal jàmm ak tawféex, benn lorante bañ a am, te li ñuy sàkk suuf si ci yii ñu dëgmal ni mu rafet, ku am ndam ñu xam ne yaa ko am, bi jaay si wujud alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee rek, di ñëw ci jataay bi, Seexul Xadim dafa am yeneen xew-xew ñu yebal ko ci tey mu nekk ci, moo tax sax ñu guddee rek tàmbali, ñu ko doon xaar, waaye tey dañuy ñëw ci daara ji ànd ak sunu yaa sayda yi Dugg ci bunt yi, ndax sori nañu fi mu ne. Nee naa fan yii yëpp ñu ngi woon ci farata julli. Soo seetloo romb nañ bunt yu bari, buntu laab, buntu njàpp, buntu sangu, bunt yu dul jeex. Def ngeen ko benn lu nekk li koy waral ci nit, waaye soo ko xam. Moo tax dañ leen di posé ay question ba pare da ko ñëw ci bunt bi, ngeen di ca tontu ci loolu. Bu ma laajoon nii, balaa ma ñëw ci question yi sax, sëñ As, fan yii passé am na ku doon laaj ci ismail as bi wax yaa Allah, yaa Salim, yaa Xarib, yaa Mujib. Biñ ko tëralee keroog ba noppi, problème mu taaree am. Keroog ñu ngi def ci ñeenti ismail asam yooyu nga xam ni benn bu ne ñeenti araf la. Allahu ñeenti araf la, Xaribu ñeenti araf la, mujibu ñeenti araf la, waaye sarifu ñeenti araf la. Xam nga 4 boo ko multiplier par 4, 16 lay doon. Moom la am na ko doon laaj keroog. Te 16 mooy rofu salaamu xalam min rabbi rahim. Loolu la doon def. Am na ci foo xam ne boo fa demee fekk 3 muy biddiw yi. 3 multiplié par 4 aussi dafay jox 12. Ba tey 12 seen day taxaw. Loolu laa doon wax keroog, mooy bi may expliqué ci tur bi ñuy wax xayu 18 multiplié par 18 ak lim boobu ma la doon jox noonu keroog. Waaye loolu day nekk 324. Moom laa waxoon ci salaatu faatiha bi boo ko liggéeyee, moom laa waxoon tamit boo ko liggéeyee ci yaa hayyu yaa qayyuum, boo ko liggéeyee ci yaa Allah, yaa sarimu, yaa xarib, yaa mujibu, muy émission bi passé. Kon loolu ñu koy gën a leer dolliwaat tuuti ay leeral ci tur boobu passé pour ñu xamee ko noonu. Ok, léegi nag ñu ngi ñëw ci bunt yi. Su ngeen ñëwoon newoon ci lii sabab am njàpp am ba pare nga doon ñu ci bi, def naa ni mooy nawaaxidul wudu wala du boobu yi nga xam ne kum dal dangay jàpp waat doo ko mën a julli. Yooyu yan la woon nga xam ne ay lim la yoo xam ne mën naa génn ci nit ba tax njàppam yàqu. Baabu taxaara. Moom laay laajte ni ndax na waxee lu bi gis nga ko. Ok, gis nga ko soxna si. Waaw, film boobu laa bëgg ñu jàng ko tey ba noppi nga dégg faslun, soxna Maguette.
Faslun. Faslun. Nawaaqidul wudu, li firi njàpp. Ahdaasun am nay toj. Wa asbaabun ak ay sabab. Wal ahdaas ak ay toj. Al bawlu mooy saw. Wal gaa'itu mooy dem wanag. Wal riihu mooy ngelaw. Wal maziyu mooy maziyu. Wal wazyu mooy ndox mi nekk ci ginnaaw saw. Wal asbaabu sabab. An nawmu saxiir mooy nelaw diis. Wal ixmaawu ak xëm. Wa sukru ak màndite. Wal junuun ak sàcc jigéen. Wal xublatu ak fóonante. Wa lamsul mar'ati ak laal jigéen. Min xasadi ñeel nit ki jublu sa. Lazatu bànneex. Aw wajadaha wala nga am sa. Wa massu zakari ak laal sakar. Bi baatinil kaf sa biir tenq. Wa bi baatini asaabi wala sa biir baaraam. Wa man sàkk ku sikki sàkk.
Waaw, léegi kon yi nga lim nii, soo ma ko doon tekkil ci wolof, looy wax? Waaw.
Liy firi njàpp.
Nawaaqidul wudu.
Nawaaqidul wudu.
Lii firi njàpp.
Am na ay toj.
Waaw.
Ak ay sabab.
Waaw, toj yi lan la ak sabab yi lan la, nga xam ne yii ku mu gaar mooy tekk ni njàpp bi nga yoroon yàqu.
Toj bi mooy al bawl.
Mooy lan?
Saw.
Waaw.
Ak dem wanag.
Waaw.
Ngelaw.
Waaw.
Ak masiyu.
Waaw.
Ndox mi nekk ci ginnaaw saw.
Léegi ndox yooyu noonu nga xam nit mën naa dem tuur ndox ba noppi du ko bàyyi xel. Kon nit bu demoon tey jii di tuur ndox bu ñu tuddee gaanuwaay, Su noppee dafa waroon toog tuuti pour fenlu ba ndox moomu génn, mu raxas ay awraam, doog a jóg dem. Léegi nag ki yàkkamti, nga xam ne waxtu bi daa jote, mu damaa yàkkamti, waaxu rek daw dugg ci wanag bi, salle de bain, toog, sot la muy sottee, daal di bëri jóg dem jàppi, ba noppi dem taxawal julli. Kooku kon loo koy wax yow? Moom dafa yàkkamti def loolu rek, moom du dem. Ndox mi day génn ginnaaw bi. Kon léegi bu jullee rek loo koy wax? Julli ga baaxul, ndax ndox yooyu ndaw yooyu génnaat ci moom moo yàq jàppam moom. Loolu la wax. Ayca, léegi maa ngi lay laaj yow soxna Maguette, nelaw ndax dina yàq njàpp? Soxna kan? Machine bi ngay xool. Waaw. Nelaw yu diis day yàq njàpp. Ah? Ak lan? Wal ixmaahu. Wal ixmaahu. Maanaam nit ku crise, njàppam day toj. Bu fekkee ndax nit ku màndi nag?
Njàpp bi yàqu.
Ak ban?
Wal junuun, sadd jinne.
Ku sadd, ku jinne sadd. Mu yor ay rab daanu.
Kooku jàpp yàqu. Ak
Waaw, ci diggante góor ak jigéen. Day yàq njàpp.
Waaw. Koo xam ne seqoon dara.
Waaw. Wa lamsul mar'ati nag.
Laal jigéen.
Maanaam góor gu jàpp ba noppi.
Laal jigéen.
Laal jigéen. Jigéen joo xam ne du ko armal, du doomam, wala du yaayam, wala yow jigéen ji kii du sa papa, yu mel noonu. Waaye bu dee geneen góor gu mën a doon, góor gi boo defee njàpp yàq na, bu fekkee jigéen nga rek njàpp yàq na.
Fekkee ko xam ni dagan na la.
In xasada lasata. Waaw kay, bu fekkee yow accolade bi nga def, bànneex nga ci jublu, njàpp mi kon day yàqu. Wala jublu woo ko ci woon sax bi nga koy def, mais bi nga demee ba ci biir action bi, bànneex fekk na la ci, kon njàpp ma yàqu. Ku jàpp ba noppi laal awraam, moo xam góor la wala jigéen la. Ci fan? Ci biir tenq yi. Njàpp mi day yàqu. Bi wàtte kaf yi.
Wala sa biir baaraam.
Wala baaraam yi. D'accord nañ loolu. Léegi nit bu jàppee ba noppi war a julli di sikki sàkk sama njàpp baax na am baaxul nag?
Fekkee day sikki sàkk ni jàpp mi tojul, mën naa dem julli.
Waaw, mais su ne, ah, man yaakaar naa sama njàpp mi toj na de.
Kon day dem jàpp dem.
Du baax kon. Nga xam. Léegi loolu moom laa bëggoon parce que am na ko waroon laaj. Ñan la yoon mayul ñu dugg ci jàkka?
Janaaba.
Laa yaxillu li xayri mutawaddi. Buntu boobu lu mu wax? Wala yaxillu li xayri mutawaddi.
Salaatu. Wala tawaaf.
Waaw.
Wala masu musxaf.
Waaw.
Wala duxuulu masjid. Wa alayha qadaa'u salaat. Duuna salaat. Wa qiraa'atuha jaa'izatun.
Laa yaxillu, daganul, li xayri mutawaddi, ñeel ku jàpp, salaatu julli. Du loolu la wax. Wala tawaafun.
Du tawaaf.
Wala massu nusxatil Qur'aan.
Du laal jukki Alxuraan.
Moom ki jàppul du tawaaf kaaba gi.
Du laal kaamil.
Du laal kaamil Alxuraan. Waaye der wi nekk ci ginnaaw kaamil bi nag?
Du ko laal.
Parce que jàppul. Léegi nag ki nga xamante nii daa bëgg a jàng Alxuraan te jàppul, lan lañ ko may mu jàng ko?
Ay benn isib, ñaar.
Jukki bu ndaw lu mel ni isib jëm suuf.
Waaw.
Wala boog Falax ak Naas ba nga xam ne su bëggee tëdd mën na koo léemoo. Mën na ko jàng moom tëddoo ko, léemoo ko, wala Ayatul Kursi wala Amana Rasuul. Waaye du ca jël lu bari. Loolu la wax. Waaye léegi nag ku bëgg julli ba pare jàppoo, lu ko sariya wax? Waaye day julli te jàpp. Dañ ak julli kay mu jóg kàbbar. Am na bàkkaar bu rëy. Wala dañ koy considéré comme ab yéefar. Wa man salla bi xayri wuduin aamidan fa huwa kaafirun wal iyaasu billah. Lan mooy tax nit war a sangu sangaayu janaba?
Sera si kër. Yajibu xuslu min salaasati asyaa.
Janaaba.
Waaw, lan mooy tax nit war ko sangu?
Gis mbërëg.
Ñaata yëf la?
Ñett.
Ñetti yëf mooy tax nit war a sangu janaba. Ñett yooyu su amul nit ki du sangu janaba. Ñett yooyu ban ak ban la?
Janaaba. Ak mbërëg. Ak deretu wasin.
Janaba mooy lan?
Mooy
Al janabatu mooy ndox yu mani yu génn. Wal haydi?
Mbërëg.
Mbërëg mooy lan?
Reegal.
Mooy reegal yi jigéen di gis juróom-ñaari fan wala nangami fan. Ak ban?
Ak nifaas.
Ak nifaas mooy lan?
Deretu wasin.
Deret wasin. Kon ku am mani bu génn wala reegal buy génn wala deret wasin, maanaam ñett yooyu bu demee ba loolu jeex mooy tax nit war a sangu set. Bu dul ñett yi du ko def. Acca bisimilah. Léegi loolu dafa am ko doon laajte pour ñu xam ko, bu masala bu gudd la mu nekk ci kanam. Kon léegi da ngay ñëw nag nekk ci julli gi, demal ci buntu bu bees bi nga nekk. Keroog limal nga ma fii julli ponk yi, mu nekk 15. Fukki farata ak juróom yi nga xam ne moom la julli am, nga xam ne boo ci bàyyi julli gi yàqu. Fukki farata yooyu ban ak ban la?
Farata yi, bi si njëkk mooy yéene. Kàbbaar armal.
Kàbbaru armal mooy lan?
Mooy kàbbaar bu njëkk.
Noo koy defee? Waaw.
Taxawaay kàbbaar armal. Jàng Faatiha. Taxawaay jàng Faatiha. Ak rukkoo. Sigi si rukkoo. Sujjóot. Sigi si sujjóot. Yëmmal. Dal. Toftal farata. Sëlmal. Jotaay sëlmal. Jotaay ba nga xam ne foo lënkaloo sartu yéene. Mu xaalutoo ba ñu lënkale ci takbiiratul ihraam, kàbbaar armal.
Mooy yéene bi lëkkale ko ak kabaru armal, mooy fas naa yéene julli wax sàngam daal ni allahu akbar. Mooy yéene bi lëkkale ko ak kabar bi. Sëlmal bi tam bi lëkkaloog jataay bi. Loolu yooyu lay wax noonu, muy 15. Kon yaa ngi woon ci sunna yi. Buntu tey mu ne wa sunnanuha.
Liqaam.
Wa sunnanuha, sunnay julli. Bi ci jëkk ban la?
Liqaam. Sunna.
Da ngay jàkkaarloo ki te wax.
Liqaam. Sunna. Ak saar bu nekk si ginnaaw Faatiha. Ak taxawaayu jàng saar. Wa sirru ak yalu.
Waaw.
Fii maa ci barab ba nga xam ne yusarru des na yalu fii ci moom.
Yalu ci barab bi nga war a yalu.
Wal jahru ak biral. Fii maa ci barab boo xam ne yujharu des na biral fii ci moom. Biral ci barab ba nga war a biral. Wa sami Allahu liman hamida ak sami Allahu liman hamida. Wa kullu takbiratin ak bépp kàbbar sunnatun sunna illal uulaa bu des bu njëkk.
Lu mu bëgg a wax noonu?
Kàbbar yi nekk si julli sunna la, ba mu des kàbbar armal, mooy kàbbar bu njëkk.
Julli allahu akbar bu ci nekk sunna la.
Waaw.
Benn moo ci doon farata.
Waaw.
Waaw. Ak ban ci? Wa tasahudaani.
Ñaari taaya.
Ñaari taaye yi mooy jullit ñeenti rakka, ñaari taaye. Jullit ñeenti rakka am na ñaari taaye. Julli fajar rek moo am benn, suba moo am benn taaye. Kon ñaari taaye nekk ci julli yëpp ay sunna la. Lu la wax.
Waaw.
Wal juluusu lahuma.
Seen jotaay.
Jataay yi ngay toog di taaye ay sunna lañu.
Waaw.
Du ñu ay farata. Kon kuy julli na xam ne saa yoo taaye yaa ngi ci sunna. Muy toog bi ngay toog di taaye ak taaye bi ngay wax di taaye tahiyat bi lay, loolu ay sunna la, du ay farata. Sunna bu ñu la ko waxee mooy loo xam ne Rasul alayhi salaatu wasalaam ci moom la jaar. Farata mooy loo xam ne ñu la ko waxee mooy li moo xam ne ci Yàlla la jaar. Loo xam ne farata loo bàyyi day yàqu, bu dee sunna mën nañu ko defaraat. Ak ban?
Wa taqdim.
Waaw.
Jiital Faatiha.
Teg ci saar, ala suurati, teg ci saar.
Maanaam ci julli gi.
Booy julli dangay jiital Faatiha.
Teg ci saar.
Teg ci saar.
Waaye mënoo jiital aw saar te doo ko teg Faatiha. Faatiha moom farata la.
Farata la.
Saar wi ci topp.
Sunna. Wa taslimatu, ak sëlmal. Saaniyatu, ñaareel.
Waaw, loolu mooy naka?
Salaamaaleykum.
Sa wetu ndijoor. Boobu lu mu doon?
Farata.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Sa wetu càmmoñ.
Sunna.
Sunna la. Kon yow jullikat bi ndekete booy sëlmal ñaari yoon nga ko war a def. Da nga wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Sa wetu ndeyjoor mu nekk farata. Ndax boobu boo ko deful julli gi day yàqu. Nga waxat salaamaaleykum wa rahmatullah sa wetu càmmoñ. Boobu sunna la. Kon loolu la wax. Ok. Aywa.
Lil maamum, ñeel maamum. Wal jahru, ak biral.
Wa saalisatu.
Wa saalisatu, ñetteel.
Waaw, ci sëlmal bi. Maamum moo ko war a def. Mooy bu imaam waxee salaamaaleykum ndeyjoor, salaamaaleykum càmmoñ ba noppi, da maamum doog a jóg moom. Loola sunna la bokk. Sëlmal ba muy sëlmal moom farata la, waaye bàyyi ba imaam nag mu toog caa teg mooy sunna bi. Loolu lañ ko war a wax. Waaw, wal jahru.
Ak biral.
Waaw.
Bi taslim, ak sëlmal.
Waaw. Lu mu bëgg a wax?
Mooy nga biral sëlmal bi ñëpp dégg.
Waaw, mooy booy wax salaamaaleykum.
Nga wax ko ci kaw.
Mais doo ko yalu.
Waaw.
Lu tax doo ko yalu?
Soo ko yaloo.
Waaw.
Yàq nga julli, ñu la duñ dégg.
Ndax ñoom duñ la dégg, duñu xam sëlmal nga am sëlmal. Kon da nga war a wax ci kaw ñu dégg la. Kon boo mel ni imaam boo xam day ñii nga rek du wax ci kaw. Taay taay ba taay bi jeex rek nga ne ñotti jóg dem si yoon, bu la waxee ne sëlmal naa, yàq nga julli gaay yi. Kon sëlmal da nga koy wax kàddu gi mu leer. Ñi dégg ñu topp ci yoo xam ne da ngaa sëlmal, ñëpp sëlmal nañu. Rawat nag bu dee guddi nga xam ne nit ñi gisante wuñu, wala boog ñu xaw a am ay distance tuuti, da ngay wax ci kaw ñu xam ne julli gi jeex. Loolu la wax. Defe naa foofu mooy fi ngeen yemoon ci bind bi. Wa jahru bi taslimati waajibatin, lu war la. Biral ab sëlmal al waajiba lu war la. Wasalaatu ak julli ala rasulillah, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci sunna yi la bokk. Mooy lan? Tahiyatu lillahi, sakiyatu lillahi. Maa ngi taaya. Yow mi nga xam ni da ngay julli te bëgg koo man, te boo ko deful yaa ngi yàq julli gi. Tahiyatu lillah, yaa ngi yëngal sa baaraam, teg ko ci say wóom. Asakiyatu lillah, atayibaatu salawaatu lillah. Salaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu alayna wa ala ibadillah salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Am ñoo xam ne foofu la ñuy yem, am ñoo xam ne saalihin jëlale leen ñoom. Léegi nag wa salaatu ala rasulillah ji ñu wax ni mooy boo eggalee da nga waroon julli ci yonent bi, salaatu ala Ibrahim. Ñu bari duñ ko def. Ñu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barikta wa rahimta ala sayyidina Muhammad kama barikta wa rahimta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Mokkal ko. Loolu mooy salaatu bi nga xam ni soo taayee ba da koy war a teg. Nee na salaatu ba boo ko mënee teg ko ci sunna la te lay tax julli gi mat. Wax na ne salaatu boobu mboolem salaatu yi ñuy def ci kaw suuf moo ci gën a mat, moo ci gën a rëy. Moo tax ñu indi ko ciy julli. Fi ne salaatu fat lii fàttee li muy rëy rëy, kenn du ko teg ci ginnaaw julli. Salaatu naar yi li muy rëy rëy, kenn du ko teg ci ginnaaw julli. Salaatu nabi li muy rëy rëy, kenn du ko teg ci ginnaaw julli. Mais salaatu bii ma wax, moo ne ku julli ba pare moom nga war a jàng. Moom mooy salaatu ala Ibrahim. Kon yéen tamit da ngeen góorgóorlu di ko jàng. Day tax seen julli gi ñu yéegal ko ci saase, mu yéeg ci fi mu war a yéeg ci xadaratul alaaye, suñu borom daal koy recevoir. Mu noonu maa ngi koy jàngat nga dégg ko ndax nga mën ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barakta wa rahimta ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta wa rahimta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Dégg nga? Kon nee na Yëkkati sëlmal lu war la, al waajibatu lu war la. Julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sunna yi la bokk. Wa sujoodu ak sujood alal anfi ci bakken, bakken. Xam nga ñoo xam bu ñuy sujjoot seen jë rek lañuy def dóor. Ndax dama ko seetlu. Sujjoot ñoo xam ne seen jë bi lañuy def ni moo war a tegu ci suuf. Ndekete sujjoot jë bi ak bakken bi ñoom ñaar ñëpp ñoo ko war a bokk. Xam nga boo sujjoot juróom-ñaari cër ñoo war a sujjoot, juróom-ñaar. Juróom-ñaari cër, jàpp ko. Sa ñaari baaraam yi dey, tànk yi laa wax de. Ñaari baaraam yi mag yi daa war a sëpp ci suuf. Yow mi sujjóot, sa ñaari baaraam yi, tànk yu dijj yooyu, boo ko sëpput, sujjóot bu baaxul. Ñaar laa wax. Sa ñaari bëti woowu daa war a sëpp. Ñaataango?
Ñeent.
Sa ñaari loxo daa war a dëpp. Ñaataango? Ak sa xar kanam bii nga xam ne nga dëpp dé bi ak bakkan bi muy juróom-ñaar. Juróom-ñaari cër yi la ñuy sujjóotale Yàlla. Kon foo dégg diw day sujjóotal diw, diw kenn sujjóotalu ko ndax juróom-ñaar yi kenn du ko defal pour Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax sujjóot war ko. Moo tax mu ne wa sujjóoda ak sujjóot alal anfi ci bakkan, wal kafayni ak ñaari ténq, wa rukbatayni ak ñaari bati wóom. Dégg nga? Waa kay. Wa atrafi tam samp xadamayni ñaari baaraamu déy ya mu samp ko. Kon wax jàngoo ko. Foofu la bind bi yem, jàpp ko. Wal jahru biral bi taslimati ci ab sëlmal, te mooy wax asalaamaaleykum ca kaw. Bu dee góor, bu dee jigéen, ku mën a doon da ko def. Ba bu dee yow képp yaa nekk sa biir néeg di ko wax it, na nga ko tudd ci salaam yi ba sa nopp dégg ko. Su dee ku jiite mbooloo nag, ca kaw nga koy wax. Waajibatun dafa war de. Ak ban mu ni wa salaatu ala rasul, ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war. Wa sujuudu alal anfi, ak bi ngay sujjóot dëpp sa jë, na ko sa bakken fekke waale. Wal kafayni ak sa ñaari tenq day bokk ci sujjóot bi. Wa rukbatayni ak sa ñaari bati yoom day bokk ci sujjóot yi. Wa atrafi xaddamayni, dégg nga, ak samp sa ñaari baaraam yu ngand yi, ñaari baaraam yi. Waaw, cati, wa atrafi ak cati xaddamayni ñaari baaraam yi tànk yi. Loolu la wax. Ak waxal ma dégg. Wal jahru bi taslima. Wal jahru biral. Waaw. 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 Ala rasulillah.
Ala rasulillah.
Ak julli ci Yonent bi.
Julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci sunna yi la bokk.
Wa sujud ak sujud. Alal anfi.
Ci bakken.
Ci bakken. Wal kaffayni.
Ak ñaari. Waaw.
Wa rukbatayni. Ak ñaari bëti woom. Wa atrafi
xaddamayni. Cati ñaari baaraam yu mag yooyu. Kon yooyu ba tey ci sunna yi julli la bokk. Dégg nga? Kon sunna yi moo gën a bari farata yi. Loolu mooy bindu tey bi, ngeen xame ko noonu. Booy julli te bàyyi juróom-ñaari cër yi defoo ko, kon julli gi day yàqu. Acca, wal jahru bi taslimati. Ba lu war la. Ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bakkan.
Ci bakkan. Wal kaffayni ak ñaari tenq. Wa rukbatayni ak ñaari bëti woom. Wa atrafi
xaddamayni.
Ak ñaari
cati ñaari baaraam yu mag yooyu ci moom.
Cati ñaari baaraam yu mag.
Loolu mooy mbind mi nga xam ko. Kon loolu mooy bindu Laxdari yu aas bi nga xam ni indi nañ ko, mbokk yi xam ko. Kon limal na la faratay julli mu nekk 15, lim na ko léegi. Ci sunna yi la nekkoon ak yow doon na ko wax. Nga xam ne yooyu yëpp dañ ko war a def, mooy bi jëkk ci sunna mooy lixaam. Saar bi nekk ci ginnaaw Faatiha. Taxawaay ba ngay taxaw booy jàng saar wa. Yalu bu dee place bu nu war a yaroo, muy ñaar rakk yi jiitu ci julli bu dee guddi, ca kaw lañ koy wax. Ñaar rakk yi ci topp nga wax ko ci suuf. Bu dee julli suba, ñaar rakk yi Faatiha ak saar la, ca kaw nga koy wax. Waaye xunóot bi ci topp ndànk lañ koy wax. Kon lépp loo xam daa topp ci julli ñu war koo yalu, nga yalu ko. Li ñu war a biral nga biral ko. Maanaam loolu dañuy wax ne ci sunna yi la bokk. Ok, sunna nag mooy loo xam ne boo ci bàyyee ñaar da nga koy sujjóotal xabla salaam, ba'da salaam. Mi ngi bu bind bii di ñëw ci la koy wax.
Waaye sami Allahu liman hamida, nañ xam ne du farata ci julli, sunna la. Wax naa la cause bi barki démb, li ko ci andi bokkul woon ci julli gi. Sidna Abubakar Siddiq daa ñëw di julli si ji jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk yonent bi taxawal, mu romb benn handicapé, mooy silmaxa, ci bunt bi mu war a jàll, te taxaw ci digg yoon nga xam ne mën nañu koo noonu. Mu ne léegi naa ko jàllale tali bi ba noppi daw fekk ji julli ci, womat ko mu jàll, mu gaaw waa ko fekk yonent bi sujjóot rukkoo. Ba bi muy ñëw bay dugg ci jàkka rek yonent bi commencé wu ko. Abubakar Sadiq sant Yàlla ci xolam, ndax am naa tuyaabay ku xettali ku naroon a loru, waaye am naa tuyaabay ku fekke julli mbooloo. Bi mu ko xalaatee ci xolam rek la Yàlla yónni Jibril, wax Rasulaay fi mu sëgg, jàpp ñaari bëti woom, ne ko sami Allahu liman hamida, Yàlla dégg na jaam bi lay sant ci sa ginnaaw, te fekk mu doon commencé julli. Kon waxal rabbana wa lakal hamd. Suñ borom nee ko mi ngi koy dellu di ko sant moom tamit. Loolu moo tax ñaari baat yooyu am ci, waaye bokkul woon ci farata yi. Loolu ko andi woon ci biir julli. Ndax avant keroog daawuñu ko wax, ñu xam loolu. Loolu ko andi woon sami Allahu liman hamida, kon sunna la. Na ngeen xam ne mboolem kàbbar yi julli ni muy bari bari, di ko commencé ci kàbbaru armal ba julli gi jeex, bépp kàbbar boo fi def, bu dul kàbbar bu njëkk ba, sunna la. Benn kàbbar rek moo ci nekk farata, muy booba. Waxoon nañ ko keroog ni ñetti yëf, fukki farata yi ak juróom ñett ñoo ci doon ay wax. Ñett yi ban ak ban laa waxoon?
Allahu akbar. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum.
Ñett yooyu rek action mooy wax yi ci ay, maanaam yii yëpp, bii moo ci nekk théorie, ci ay action yooyu def. Allahu akbar muy kàbbaru armal. Alhamdulillahi rabbil alamin, jàng Fatiha. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñett yooyu rek moo ci farata. Ci ñuy wax. Yeneen farata yi yëpp kenn du ko wax, dañ koy jëf. Loolu la buntu waxoon keroog. Kon bépp kàbbar bu ne ci julli sunna la ba mu des bu njëkk bi. Waaye ñaari taay yi nekk ci biir julli, bu ko jaawale du farata. Ay sunna lañu. Jataay ba ngay toog di ko taaye, bu ko jaawale du farata. Ay sunna lañu. Jiital Faatiha doog caa teg aw saar, bu ko jaawale du farata. Sunna la. Waaye jàng Faatiha nag farata la. Waaye jiital ko gi nga ko war a jiital, doo ko jàng saar bi, loolu mooy sunna ci moom. Saar wa topp ci ginnaaw Faatiha, donte benn taxawaay bi la, kon dañ koo xaajaloo. Taxawaay bi nga taxaw jàng Faatiha, fi Faatiha jeexe la farata bi jeexe, saar ba fa teg, fa nga tàmbalee la sunna bi tàmbalee ba saar wa jeex. Loolu tam na nga ko xamee noonu. Wa taslimatu saniya, ak sëlmal ñaari yoon. Sëlmal bu njëkk, salaamaaleykum, farata la ci ab jullit buy julli bu ne. Boo ko waxul julli gi yàqu. Waaye boo defee salaamaaleykum ci côté càmmoñ, def nga sunna, def nga lu ñu sopp, julli gi day gën a mat. Kon kuy julli ko na ko wax, bu dee góor, bu dee jigéen, bu dee ku ndaw, bul yàkkamte ba def ko benn yoon, rek dee leen ko def ñaari yoon. Wa salisatu lil maamum, ba ngeen sëlmalee ñaari sëlmal ba noppi, imaam doog a jël mu ñetteelu sëlmal bi. Loolu tamit dafay nekk ci sunna yi, waaye doonte sëlmal, doonte wax ko muy wax salaamaaleykum farata la, waaye bàyyi ba imaam noppi mu doog caa tegu moom maamum, bañ nekk imaam di yàkkamti. Imaam boo xamante ni da nga naan dañu liqaam rek, boo ne aj say loxo rek mu jiit la ni allahu akbar, moom maamum bi, te yow imaam taxawal la ko, day yàq julli gi. Maamum na teey, yëf yi du jëkkante ba imaam noppi mu doog caa tegu. Waaye bu mu gaaw mukk ba jëkk a sëlmal ilimaanam moom. Na bàyyi ba ilimaan bu taayaa ba noppi. Na muy def ni pare mu ne salaamaaleykum, jiitu ko, boo ko defee sa julli yàqu na. Kenn du jëkk a sëlmal sa ilimaan, kenn du jëkk a kàbbar sa ilimaan. Boo ko defee julli gi day yàqu. Leneen li des nag mën nañ la ko may. Waaye tàmbali ak arrivé, bu ko jëkk a def mukk say patron ci julli gi muy imaam bi. Loolu la wax noonu. Yëkkati ab sëlmal, mooy wax ko ca kaw nit ñi dégg ko ba mën a sëlmal. Ndax ci yow lañ dépendre. Mooy tax julli gi baax. Kon sëlmal kenn du ko yam. Al waajiba la wax, lu war la. Waaye fexe ba taaya bi nga jàng salaatu bi ci topp. Jàng naa ko léegi, fexe leen ba man ko. Dafa bokk ci sunna yi pour Yàlla gën laa nangul alayhi salaatu wassalaam. Maa ngi la koy wax. Ak sujjóot boo xam ni ba nga koy def, da ngay boole sa bakkan ak sa jë, ak sa ñaari tenqi loxo, ak sa ñaari bëti woom, ak sa ñaari baaraami déy. Kooku mooy jullikat bi. Bu deful ni julli gi baaxul. Kon loolu la bëgg a wax noonu tey. Ak waaw kay, foofu la buntu bi am li des mooy wut saatir ci kuy julli, te fi ngay jullee nekk place bu yaatu, bu doon ñu nekk bitim réew moom ko war a julli ci bett, jëlal lu toll ni 1 mètre te toy te doon talaayu xeej, comme xeej, flèche. Teg ko sa kanam ba nga xam ne ku jaar sa kanam du la wàññi dara. Waaye waroo jullee foo xamante ni tegoo dara sa kanam, gaa yi da romb. Ndax képp kuy julli, ku jaar sa kanam te tey ko, bu ëllëgee dañ la jéggi sawar, jéng sawar. Su fekkee nag yow yaa créé problème, yow jullikat bi, yow la ñuy jéng. Kon da ngay dem ba sëcc ci miir ba kenn dox sa diggante ak julli. Foo ko jullee amul miir, ab rëy la, tegal dara ci sa kanam ba ku la war a romb jàll te doo jotee moom dara. Te nga teg sa bët yow jullikat bi fi nga war a sujjóotee. Ndax fi ngay jullee day barab bu yaatu bu ñëpp jaar.
Kon bul def nii di julli. Da ngay teg sa ñaari bët fi nga xam ne boo doon sujjóot, foofu ngay dóor sa jë. Bu ko defee kon doo xool loo war a xool, sa yoon du ci nekk. Noonu lañ la ko sante. Kon as, loolu mooy sunnay tey yi nga xam ni Laxdari yu andi na ko ci buntu julli. Ate nañ ko takkalaat ngeen bàyyi.
Sëñ bi, bala ngaa takkalaat, ñu ñëw ci ki nga wax ni am na ñoo xam ne bu leen laalee jàpp gi day yàqu. Est-ce que bu dee jigéen la, ki nga xamante ne ni maanaam mën na koo jël soxna, est-ce que bu laalee kooku ci la jàppam di yàqu, wala bu laalee koo xamante ne ni maanaam sëram la, ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay, fan lay yàqoo?
Dama la wax ne la sa doom, donte majeur na nga majeur, mën nga ko teg loxo sa njàpp yàqu. Mën na la jàppale sax moom sa doom bu jigéen, yow góor gi, nga dox jëm ci jullikaay bu téye la sa loxo, loxo mat na nga dem, njàpp ma du yàqu. Yow mën nga ko def sa yaay, yéen ñaar kenn, yéen ñaar njàpp ma du yàqu. Ba nit di nite laa wax nag. Waxuma léegi si bi nga xam ne parents yi ñu ngi attaqué seen njaboot yi, waxuma ko. Maanaam nit ku mato, koo xam ne mat na lim doon. Majeur, mukallaf.
Mature.
Mature, mat, am personne dignité. Maanaam lëng doomam dem julli ji du ko yàq. Def ko sa yaay du ko yàq. Loolu la moo fi nekk. Ki ñuy bañ mooy koo xam ne mën na laa denc soxna, mooy ki nga wax. Kooku moom mën na ko def. Su jàppee ba pare laal la, yoon mayu la sax nga tàll soxla mu nuyu la. Soo ko defee, julli ga day yàqu. Parce que avant julli gi la la tere woon ni la góor du nuyu jigéen ju mën a takk. Parce que day bañ bànneex fekk la ci. Rawat nag bu dee da ngeen a bëggante foofu. Kon fu mu la laale sa njàpp yàqu. Bu dee fii ci ngirum Malik, ñun loolu la ñu àtte woo. Waxoon naa ci émission yi nag ni bul ci dépendre ba dem Kaaba ga fekk ku dend ak jabaram, ndax boo demee foofu di ko gis. Waaw, ndax ñooñu dafa am ngirum Hanbal, am Saafi ak beneen. Waaye ngirum Malik nanguwul jàpp ba noppi koo xam ni araamu la, mën nga koo denc, nga lëngoog moom wala nga nuyu ko, boo ko defee yàqu na. Téere bi li mën na la lépp yëpp léegi nii da koy répété waat, mu wax la ni albawlu lu muy firi, kon saw day yàqum njàpp. Wal xaitu lu muy firi? Dem toilette day yàqum njàpp. Wariixu lu muy firi? Génne ngelaw day yàqum njàpp. Wal masi lu muy firi? Mooy ndox moo xam ne ngay toog di xalaat ay rapport boobu, ndox moom génn ci yow, day yàqum njàpp. Ba pare da ngay raxas doo ko defaat. Waaye am na tam yeneen nelaw yu diis. Da ngaa jàpp ba noppi aas ñëw toog di xaar waxtu julli jot. Waxtu jotagul nga wéeru ci poto bi mbaa nga suun di ko bàyyi nga ne nii ba biig bi ngay doon watt, da ngay jàpp waat la waddan bi biig ba mën naa génne ngelaw ci yow doo ko yëg. Wala kenn jaar sa kanam nga ne waaw, amul ku jaar fii léegi, njàpp ma yàqu na, parce que nelaw yi diis na. Wa nawmu saxiil, nelaw yu diis na yàqum njàpp. Rawat nag nelaw boo commencé gént baa ngay xaram, boobu moom xanaa ne am jot la, boobu waxaale suuf ko.
Sama xel bu teeyee ba ma far waccu, sëñ bi, damay jàppiwaat wala damay galaxndiku?
Waaw, am nañ ci yenn ngir yi. Am na ci ñoo xam ne dañuy wax ni bu fekkoon nga ne ci biir julli gi loolu dab la sax, mën naa egg foo xam day yàq si julli. Xam nga dañuy wax ne waroo tudd ci biir julli arafu bokkut ak alxuraan. Waaye ñu taxawal xelam tey mu ne ah, xam nga xaa mën nañ ko bind.